Sall mi ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax, bàyyee ko fële ca Paris, la France. On dirait que tous les Sénégalais de la France en tout cas te kiffent super grave. Machallah à toi, yàlla na nga gudd fan. Ñu dugg nag ca safar gi ba tey, ñoo ngi ci weer bi. Kon nag fii ba bésub safar ñoo ko dig téléspectateurs yi, dañ leen koy dégtal. Kon bu ko defee ñoo ñëwaat ci historique li nga xamante ni moom moo di yoonu Mouride, bu ko defee ñu gën a yokk yokkante.
Tey mu mel ni ñetti fanu Ndakaaru yi nga xam ne sëriñ bi def na ko Ndakaaru, si loolu nañu bëgg waxtaan ak yéen. Lan moo waraloon nag si ñëw sëriñ bi Ndakaaru? Lan moo waraloon sëriñ bi ñu jëlee ko Ndakaaru yóbbu ko? Si loolu nañu bëgg waxtaan ak yéen. Xam ngeen ni sëriñ bi bi mu jógee fi nga xam ni moom mooy Mbacke Bari le 10 août 1895. Mbacke Bari boobu, sëriñ bi bu mu fa jógee dafa ñëw fi nga xam ni moom mooy Jeewal, fa la dajeeg tubaab yi. Bu mu dajeeg tubaab yi Jeewal, ñu fanaan Jeewal, ñëw Kokki. Bu ñu jógee Kokki ñëw Louga, jógee Louga le 12 août 1895 dem fi nga xam ni moom mooy Ndar. Bi ñu àttee sëriñ bi le 5 septembre 1895, maanaam sëriñ bi def na fi nga xam ni moom mooy Ndar lu tolloog 40 jours. Matul 40 jours, waaye li ko manqué bëriwul, parce que mi ngi fa ñëw le 12 août ba le 18 septembre 1895. Mu jógee Ndar le jeudi 18 septembre 1895 jëmal fii nga xam ne moom mooy Ndakaaru. Sëriñ bi nag ñëwum Ndakaaru du li nga xam ni dafa ñëwoon pour toog fa, waaye dafa ñëwoon nag ngir jàll dem. Loolu waraloon ñetti fanu Ndakaar yi nga xam ni te mu siiw lool te lu bëri xew si. Waaye sëriñ bi boobu mi ngi si loxo, ñëw fa tamit si coobare boppam. Biñ ko attee Ndar ba pare, dañ ko yeb si train war a indi ko Ndakaaru pour mu mën a jël bateau bi jubal fii nga xam ni moom mooy Gabon. Sëriñ bi mi ngi ñëw Dakar jeudi 18 septembre 1895 bi tàkkusaan weesoo ba timis gi di waaj a dugg. Liñ ko fekk si koor, sëriñ bi jour boobu dafa jàppoon, dafa wooroon, maanaam sëriñ bi dafa woor di waaj a ndogu, ñu dugal ko si benn kër muy waaj ndogu. Bu muy dem bay waaj a ndogu, si la ko ab ndaw ñëw ni ko kaay wuyu. Mu ñëw, ñu dugal ko si néeg boobu nga xam ne néeg bu siiw boobu, néeg bu doy waar boobu, néeg bu xat boobu, bu lëndëm boobu, néeg bu xeeñ boobu nga xam ni kenn du fa dugal doomu aadama. Sëriñ bi bi mu ñëwee mi ngi si koor, ndogoogul. Ñu woo ko, bi mu ñëwee dafa taxaw, ñu ubbi fi fee jël jóg si cellule bi nañ ko dugal. Fekk néeg bi ñëpp dégg nañ néeg boobu nu mu mel, ay rab ki sëriñ bi moo ko waxal boppam, ay rab boog lu ne, xottu butéel ak lépp mi ngi woon si néeg bi. Sëriñ bi mu ñëwee ba taxaw, dañ ko bumax. Moom nee na tànk bu mu njëkk a teg, jam bi li ko jam dafa jam ba fële si tànk bi. Sëriñ bi wax na loolu. Bi Yàlla defee mu taxaw, sëriñ bi si la fi doon naafila. Nee na naafila fa ñaari rakk yi nga xam ne benn bi suratul Ali Imran la fa jàng, beneen bi suratul Baqara la fa jàng. Benn suratul Baqara, benn suratul Baqara, benn Ali Imran la fa jàng. Sëriñ bi bu mu jëndee si néeg boobu, ki ñuy wax Ibra Binte Gueye, Ibra Binte Gueye Mbeng moo nekkoon ceddeem. Dem naa ba si kër Ibra Binte Gueye moomu, am note dignitaire lébu la bi nga xam ne moo nekkoon foofu ceddeem si pencum ceddeem. Ibra Binte Gueye boobu moom ak yenn dignitaire lébu yi ñoo def délégation dem ñaanal sëriñ bi intervention, ne leen kii nga xam ne da ngeen ko yóbbu fii de, moom Ibra Binte Gueye mën na jël responsabilité indi ko këram ba bu ñu koy yóbbu ñu yóbbu. Looloo waraloon sëriñ bi jaar kër Ibra Binte Gueye foofu nga xam ni moom mooy ceddeem. Ba loolu sëriñ bi lu mu fay nekk yëpp, diirum lu muy nekk Dakar yëpp, moom xamul fu ñu koy yóbbu. Jëlee nañ ko daal Ndar, indi nañ ko, mais moom xamul fu ñu ko jëlee. Kon gaal gu ndaw googu nañ ko yëpp yóbbu ko muy looca, yóbbu ko ba si gaal gu mag gi. Si laa leen waxee ni léegi léegi ni leen gaal gu ndaw googu ba mu koy jël keroog, yenn mag ñi gis nañ ni keroog ni ba muy yéeg dafa band tànk bi. Si la demee yéeg si gaal gu mag googu. Sëriñ nee na diirum lu muy dem si gaal googu yëpp xamul moom fu ñu ko jëmee.
Neen dugg na si gaal gi, mais nee na benn saalum saalum moo ñëw fekk fu ñu ko daloon, ni ko: man de damaa dégg ñu ni de yaa ngi fii si bato bi, ma jox ma ñëw di la ziar si. Dama dégg ñu ni yaa ngi si bato bi, dañ lay yóbbu Gabon. Sëriñ bi nee na jour boobu laa mës a dégg Gabon sama nopp. Jour boobu laay doog a xam ne man Gabon nañ may yóbbu. Waaye bu dul woon kooku ñëw doon ko ñaanlu si moom, naan ko dama dégg ne dañ lay yóbbu Gabon, moo tax ma ñëw di la ziar si, te bëgg nga dénk ma. Sëriñ bi nee na bu dul woon kooku, te kooku saalum saalum la, bu dul woon kooku maanaam du xamul moom fu ñu ko jëm. Ba Yàlla def sëriñ bi jóge fi samedi 21 septembre 1895, jaar Conakry, Grand Bassam, Dahomey, Dahomey moom mooy Bénin, actuel Bénin, jaar Dahomey, Cap Lopez. Cap Lopez moom la sëriñ bi def Cap Bissau. Noonu nañ ko toppantale toppantale bi sëriñ bi dem Gabon. Kon lii mooy sababu ñëw Sëriñ Tuubaa, lii mooy sababu ñetti fanu Ndakaar ba sëriñ bi fanaan fi ñaari fan. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu ngi leen di jox di daje ba suba si jàmm, incha allahu rabbi.
Mi ngoog, merci beaucoup. Cant ngërëm ñeel na ko Alassane Gningue, mu nekk chercheur mouride. Baye Assane, lii moo nekkoon taxawaayu kii di Xaadimu Rasul ci digganteem ak nasaraan si ci jamonoy colonisation bi. Moom bokkoon na.
Daa teel a comprendre.
Daa teel a comprendre, macha Allah.
Coow li yëpp foofu la ne.
Dëgg la, dëgg la, mi ngi noonu, moom daa teel a comprendre.
Ah oui, mais mooy li ma la wax rek, xam nga nous on dañuy wut ay yére yoo xam ne jotuñu, ñu sol ko, wala ñu wut yooyu yére yoo xam ne daf ñoo xat, ñu sol ko. Mooy notion yi ñuy importer rek. La république adaptée au contexte africain. On avait notre république, mais dañoo jël république bële ah bu ko indi fii, adapté wul ak suñu contexte, suñu paradigme.
Moo tax
Donc du coup voilà.
Roy ba dàq roy ba nduro ba faf dàq piir bi moo ñu dal. War nañoo dellu ci suñu yëfi bopp nag, bu ko defee ñu royante ci suñuy biir, te am nañ ay mag yu baax, raflewuñu ko. Bu ko defee rek ñu mën a raw suñu ay maas. Dañuy dugg très rapidement et directement d'ailleurs ci actualité, ndax lii fait d'actualité la. Boobu bi koy Serigne Touba Xaadimu Rasul di ko xeex ba tey, ñun nag ñu ñàkk dayoo ba tey ñuy wéy di ko xeex. Te ñoom bu ñu ba suqandikoon ci seen barke rek tàggoo ak nasaraan si. Ba tey ñuy wëyandi. Baye Assane, inauguration d'hôpital à Touba, ci Touba la ñuy des ba tey. Malgré l'interdiction du khalife, Macky se lance sur les locales à Touba même.
Félicitations au président Macky Sall.
Il a inauguré l'hôpital.
C'est normal.
Bi pa non, hôpital bi, est-ce que bi pa pare na?
Ah ouais.
Tabax bi lépp lépp pare woon na.
Am na yu des yoo xam ne dinañ ko mottali certainement. Mais comme parce que le monde ne s'est pas fait en un jour. Le monde s'est fait en plusieurs jours. Donc c'est normal, mais en gros le plus gros travail a été fait. Ça a été promis pour être livré en 2019.
Oui.
Avant les élections même. C'était prévu. 2018 décembre, 31 décembre 2018 la ko président annoncé. C'était prévu, mais bon, après mu ngi door a yemb. Moment bi la ko Yàlla dogal, on dira. Félicitations au président Macky Sall et à toutes ses équipes. Par contre, ce n'est pas un fait extraordinaire. La construction d'un hôpital dans un pays normal où les gens réfléchissent du événement. Foofu nag la ñuy accès wu. Yaa Seyda Madame Touré. Il faut que ñu am benn conception bu ñu dindi ci sunu bopp yi ñun ñëpp. Félicitations, c'est différent de jërëjëf. Ah, Madame Touré, félicitations.
Ce n'est pas un merci.
Félicitations, c'est pas un merci. On encourage le président de la République moom ak équipe am, on le félicite moom ak équipe am. Quand un travail est bien fait, on le dit. Quand bien même que date échue bi ñu waxoon du bi, tout comme ça a été retardé ou ça s'est retardé ou c'est retardé sur le terre, sur autre chose, sur d'autres projets, et cetera, et cetera. Mais dans le fond, tant que nos autorités présidentielles au Sénégal, en Afrique, dindiwuñu ce sens d'autosatisfaction, comme ni président Barko fëgg dënnam à Touba, muy malheureusement encore une fois de plus, président baal ma rek, nga baal ma, nga baal ma.
Am na ñu lay naan bu ko jéggalu mën nga ko wax.
Non, dinaa ko jéggalu.
Mooy suñu kilifa.
Kilifa la, dama kaa Dama koy jéggalu parce que waxuma bu fekkoon dañu nekk directement dinaa ko ne président nangam ak nangam, mais ak autorité bi ak li muy représenté ak l'institution, parce que Sénégal faw ñu def attention ci benn affaire.
ak moom. Moo di lan?
Désacraliser la République, même si c'est une république boo xam ne feneen la jóge. Désacraliser mooy maanaam mu mel ni exister tout bis bu exister tout musiba am.
Faw muy exister. Maintenant, nan lay exister? Peut-être mooy indi ñu war a xoolaat sens de république ou pas, ak leneen ak leneen. Mais li xew Touba, président bi ak ay équipe am mënoon nañ ko doxalee neneen nu dul noonu. Xam nga moo la lan?
Moo la lan?
Ginnaaw liggéey beeg yëpp, parce que nag hôpital bi rafet na de. Li ma gis laa wax.
Macha Allah.
Ci li ma gis, macha Allah, rafet na trop. Yàlla na yokk. Noonu mu amee Touba la war a amee ci région bu nekk. Dégg naa wax bi, région bu nekk Sénégal dafa war a am hôpital grand standing boo xam ni ci li ñu naan, parce que loolu day dundal dëkk.
Dëgg la.
Hôpital grand standing, usine bu mag, complexe sportif, hôtelier. Mais noo def ñi daan fàq ne dañuy dem Dakar, mais dañuy toog parce que ça roule. Lan moo tax Mbour nit ñi di fàqe Dakar di dem Mbour? Parce que ça fuse là-bas, ça fonctionne parce que y a de l'industrie. Loolu moo war a am fépp. Touba, deuxième ville du Sénégal, bu fa lii amee du événement. Donc faw sunu kilifa yi di dem ci sensu, c'est pas mu ngi mel ni nga doon Barcelone di football ak Jaraaf, dugal but di tëb.
Mais c'est de l'argent Nga xaalis.
Jarul tëb. Voilà.
Argent public moom, soo ko defee ci askan wi te nga laajoon
Du événement, du événement.
Man moo problème mooy lan? Nañu fexe nag ba relever le plateau médical, parce que souvent tamit def nañ fi hôpital comme ni ñu ko defee Sédhiou, à Kaffrine, à Touba, mais nañ fexe ba relever le plateau médical de telle sorte que tey ñu doon jóge Touba di ñëw Dakar, ñu mën a nag descendi Touba, parce que loolu yëpp day gën a permettre tamit recruter tamit personnel adéquat boo xam ne dina tax tey paj mi gën a jëm kanam Touba. Mais defar fa tamit hôpital bu toll noonu.
Wala nit Wala nit nekk Dakar
amul plateau médical bu
Je pense que hôpital
ne maa ngi dem faju ji foofu.
Faj ji foofu, loolu tamit c'est des choses yoo xam ne c'est des choses à améliorer.
Monsieur Lo, nga
Oui, man je pense que parce que man Touba laa dëkk. Fa laa yaroo, fa laa juddoo, fa laa nekk.
Très bien.
Fa laa xëyee ñëw fii. Mais ñun population Touba vraiment gis nañ suñu bopp ci hôpital bi. Parce que Touba, Matlaboul Fawzeyni moo fa newoon ak Ndaamaatu.
Tout à fait.
Et ku doon feebar da ngay am problème. Parce que Touba déjà instant bi nii il y a presque plus de 2 millions d'habitants.
Tout à fait.
Kon lii nii bu tax bàkku bi.